Nafissatou Sylla ñu koy gërëm. Mame Fatou, tey mbir mu doy waar yéeme ca Sandaga. Yàlla baax fekkuma fa jaan ju génn bëccëgu ndara kàmm ca foofe Sandaga fii ci Ndakaaru.
Xam naa soo fa nekkoon moom kenn waxatu ko. Donc muy jaan bu ñu découvrir ci benn oto. Incident bi nag, comme ni nga ko waxee, am fële ca centre ville. Kii nag benn jigéen la, moom fekkee na mbir yi nu mu demee. Ñu déglu donc seetlu ak témoignage am, ñu déglu ko.
Borom oto bi tolloog sama place juste ci la oto jaan ji nekk ci kaw seetu bi, di rouler ci seetu bi, di rouler ci seetu bi, di rouler ci seetu bi nag ba ne jaan jaa ngi, jaan jaa ngi rek. Waa ji mel na ku départ rek, jaan ji wadd. Après nag benn waay moo jël bale gi ma doon bale, dóor ko ci kii bi, ci jaan ji, jaan ji daal di dee. Ñun li ñu jaaxal mooy borom oto bi, lan moo tax jaan ji wadd rek mu départ, taxawul xaar ba xam moom moo indi jaan ji wala jaan ji lañ ko sànni wala moom moo def exprès bi, parce que affaire bi affaire marché la. Moom taxawee ñëpp waroon na taxaw mu seetaan xam lan moo waral loolu, mais ci otoom la génne ñëw ba fii mu sànni ko fi. Xamuñu moo ko def exprès, xamuñu daal, ñu xamuñu, mun ñoo cee leeral leen. Moom nag moom dafa daal départ bàyyi ñu fekk jaan ji, ñu rey jaan ji, jaan ji ñu fab ko yóbbu. Loolu daal lañ ci xam.
Li ci gën a am solo daal mooy jaan ji dee na, waaye mbir mu doy waar a ngoog.
En tout cas ñu félicité Pape Mor Gueye, borom caméra bi, ndax bu doon vie du ñu am ci image yi. Waaye gannaaw sacrifice humain, léegi ay jaan bëccëgu ndara kàmb. Mame Fatou, na 25 mars gaaw wees.
Deex na.